Na ngeen def sama gars yi, dal leen ak jàmm ci seen actualité des faits divers. Ca diwaanu Touba lañ naan coow mbir mu doy waar di kaaw teef tës xalaas maa waaru. Benn moodu moodu moo siif jabaru, moo siif mbindaanu jabaram ba fi mu ne nii mi ngi ci ndungu siin. Ku ci nekk ci yéen nag di laaj mbir moomee naka la demee, muy mbir mu doy waar ba yegg ci lool. Mbir mi nag di mbir mu nga xam ne mu ngi xew ca réew mi nga xam ne moom mooy réewum Sénégal, waaye tamit ci dëkk bi ñu naan dëkku Touba. Le 11 avril 2026, ki nga xam ne moom mooy Kagay dafa déposer ab plainte ca commissariat wu Ndaamaatu, muy commissariat bu arrondissement bu Ndaamaatu, di wax ni rek ki nga xam ne moom mooy jarbaatam di wuyoo ci turu Y Bopp, am 16 at, dañ ko yàqataan, waaye tamit dañ ko siif, te ki ko siif du kenn ku dul PI Sidibé mi nga xam ni ab moodu moodu la bi nga xam ni dafa ñëwoon vacances. Mbokk yi, loolee doy waar ba yegg ci lool, ndax ki nga xam ne mooy xale bu jigéen bi di Y Bopp, nee nañu da doon liggéeyee ca kër waaja. Ki nga xam ne moom mooy jabaram nag, moom moo ko jëloon mindaan, mu nekkoon foofu nag di liggéey comme femme de ménage. Jabar ja di wuyu ci turu A Joxaane, moom ci boppam nee nañu ma nga woon foofee ca bërëb ba. Xale bu jigéen bi booboog léegi nekk na ay 4 weer ak lu teg. Waaye nag mbokk yi, li nga xam ne moom moo xew ca dëgg-dëgg, ku ci nekk ci yéen mi ngi laaj naka la demee. Waaye nag mbir mi mi ngi tàmbali le 10 avril 2026 ci 1 heure ci ngoon, muy 13 heures. Kee nga xam ni moom mooy xale bu jigéen bi di Y Bopp fëgg néegu tànta ja, tànta ji ni ko entrée, mu dugg. Bi mu duggee nag dafa sëngéem, dafa mel ni ku nekk ci ay jafe-jafe wala boo ku am ay problème. Bi mu egsee, tànta ji ni ko: "Waa yow, lu xew? Lan nga doon jooy? Xanaa da nga doon jooy sa bët yi nu mel nii?" Xale bu jigéen bi ni tekk sëgg. Tànta ja jug toog ni ko: "Li ma gis du jàmm, wax ma lu xew." Xale bu jigéen bi commencé bënn bët yi di jooy. Noonee tànta ja daal di koy questionné, di ko yokk ay daal di ko laaj ngir di ko gëstu ngir mën a xam lan mooy ay tànkam. Waaye nag xale bu jigéen bi li mu wax lu doy la, lu doy waar la, lu yéeme la. En tout cas dafa ni ko carrément: "Sama jëkkëru patron moo ma siif." Ah, loolee sax doon ay kàddu yoo xam ni jaaxal na tante ja, ba tante ja fa mu toogoon daa ñàkk tooy xepp, ni ko bu ma wax loolu. Xale bi ni ko nag defuma ko benn yoon, ñaari yoon la ma ko def ba fi ne nii daal mi ngi noonu. Waaye nag mbokk yi, situation yi dafa mujjee doy waar ci ginnaaw bi nga xamee ni xale bu jigéen bi jiiñ na jëkkëru patronam ni moom moo ko siif. Tante ja moom it daal di këf daal ya ni ko: "Lii moom du fii lañ koy waxee, wala man maa déggul, wax ma lu leer. Nga ni kan moo la ëmbal?" Mu ni ko PI Sidibé moo ma ëmbal, moo egg sama kaw, en tout cas donte sax ëmb amagu ca. Loolee sax tax tante ja daa di yóbbu xale ba l'hôpital ci waa kër docteur. Bi ñu xoolee ki nga xam ne moom mooy xale bi, dañ ni effectivement xale bi yegg nañ ci kawam, daan nañ koy caxat-caxatee ba fi ne nii yàqu na ba yegg ci yaxeet. Loolee sax tax ba soxna si ci ginnaaw bi nga xamee ni waa kër docteur xool nañu xale bi, dañ koo yebal foofee ca commissariat bu Ndaamaatu. Foofee la soxna sa nag yóbbu plainte ba. Examen médical bi nag li mu wane lu leer naññ la, te dafa indi ay leeral sax ci li jëm ci li nga xam ne moom la xale bi di wax. Di wax ni rek xale bi amatul ndaw, jël nañu ndawam. Beneen bi moom mooy gis nañ ci ay gaañu gaañu yoo xam dañoo njort ni ci ab sëy la ko jëlee, maanaam dañ koo sëyee ba mu jëlee ci ay gaañu gaañu. Loolee nag sax tax ba ñoom enquête kat ya ba ñu jotee ci kayit bi am li nga xam ne mooy certificat médical, dañoo rek yàqamtee takk seeni bagage, jël seen oto jubali foofee ca kër ga. Ci noonee la ñu fekk PI Sidibé ci biir këram, daal di koy teg loxo. Ci noonee lañ ko teg loxo, yóbbu ko foofee ci commissariat ba, daal di koy dalal, ndax njëlbeen mi ngi doon laaj lan moo xew, lu tax ngeen jël si ma, ñëpp jaaxle. Waaye nag ba ñu eggee ca kanamu enquête kat ya, ki nga xam ni moom mooy PI Sidibé ca njëlbeen dafa weddi woon ba tëdd ci naaj bi ni rek lii nga xam ne moom la ñuy wax dara amu ci. Nee na xale bu jigéen bi ba mu ko joxee 1000 francs ba yónni ko, nee na ci la ko gëj a gis. Muy rek mbir mu doy waar. Loolee sax tax ba moom ci boppam moom moo woo soxnaam ni ko: "Ah, Y boobu de tey gisuñu ko, en tout cas yónni naa ko, bi ma ko yónnee ba léegi ñibbi seegul." Jabar ji ni ko: "Ah, xëy na peut-être dafa nekk ci ay yitteem." Ci noonee La ñu dem sax ba jàpp waaja, waaye bañ ko jàppee, bi mu taxaw ak takk der yi, loolu la lay wax, mu ni moom ba mu ko yónnee ci la ko gëj a gis. Jabaram nag nee na su dee xale bi yegg nañ ci kawam te certificat médical bi dëgg la, mën nañu cee njort ni am na benn faram boo xam daf ko daan woo sax ci kër gi. Far boobee mi ngi wuyoo ci turu Nguy. Ni ki nga xam ne moom mooy jëkkëram nag dañ ko koo jiiñ, waaye nag amaana war nañoo mën a xool Nguy moomee ba xam amul loo xam ne taqe na ko ci mbir meem déet. Waaye nag mbokk yi, li doy waar moom mooy femme bi moom daal dinay seedeel jëkkëram ni Nguy di faru xale bu bii di Y bopp daan na woote ci téléphone kër gi. Waaye nag loolee doyul ñi nga xam ne ñoom ñooy enquête kat yi, ndax bi ñu dégloo papay xale bu jigéen bi di dee bopp ci boppam, bi ñu ko dégloo moom dafa indi ay leeral yu am solo. Muy rek nee na bi nga xamee ni mbir mi am na, woo nañu ki nga xam ne moom mooy PI Sidibé, moom baayu xale bi, woo na waaja. Waaja nag bi ñu waxtaanee ñoom ñaar, li mu ko wax dafa doy waar ba yegg ci lool, ndax waa ji nee na ko ci ginnaaw waxtaan bi nga xam ne waxtaan na ñoom ñaar, waaja ni ko moom daal mësoon na jël baaraamam dugal ko ci kanamu xale bi, waaye nag musul yegg ci kaw xale bi. Loolee la weddi ba tëdd ci naaj bi. Ñoom ñaar nag ñu weccoo téléphone, waxtaan waxtaan. Bi ñu waxtaanee nag ci la ñu coupé. Ci noonee sax la mbir mi gën a doy waar. Noonee sax la ñu dajale ñi nga xam ne ñoom ñooy famille ba, muy papay xale bu jigéen bi di dee bopp ak ki nga xam ni moom mooy jabaram, waaye tamit tantam ji nga xam ni moom moo ko yor. Ci noonee sax lañu leen boole, ku ci nekk yëy yàbbi ci mbir mi. Waaye nag li nga xam ni moom lañ ci jot a jàng doy na waar ba yegg ci lool, ndax ci ginnaaw confrontation yooyee PI Sidibé daa ŋànk fi mu ŋànk, tëdd ci naaj bi ni musul séq ak xale bi. Waaye nag bi waxtaan wi demee ba tàng ba takkarnaasi, ci la nag nangoo ni mës naa dugal baaraamam ci kanamu xale bi, ndax loolee papay xale bi moo ko wax te weddiw ko. Waaye nag biñ ko laajee lu waral nga jël sa baaraam di ko dugal ci kanamu xale bii nga xam ni ay atam matul dara, 16 at, mu ni dama doon xool ba xam am na ndawam déet. Ñu ni ko kaaw téef, doomu jàmbur nga ni da ngay xool ba xam am na ndawam déet, yow de sëñ bi li nga def xamoo ko. Waaye nag bi nga xamee ni dem nañu ba wax ji daa dinay dem ba leer ci këyit yeeg seede yeeg ya ca law, mbir ma nag mu jigee waaje dafa mujjee d'accord ni yegg na ci kaw xale bu jigéen bi. Loolee sax tax ba ki nga xam ni moom mooy waaja daa di ciy taftal ay baatu jéggalu, ni moom mi ngi jéggalu, bëggee ko woon ni te mbir mi daf ko rëcc. Noonu la ko waxee ni daal bi muy yegg ci kaw xale bu jigéen bi daf koo rëcc. PI Sidibé ci ginnaaw noonu la ñu bàyyi ñi nga xam ne ñoom ñooy famille xale bu jigéen bi, ñu dem ni leen dinañ leen woowaat. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy PI Sidibé ñu daal di koy placé foofee, daal di ko yóbbu nag ci defeere ko ci tribunal bu grande instance bu Diourbel. Li nga xam ne moom lañ ko doon toppee nag bokk na ci yàqataan xale boo xam ne ay atam matul dara, rax ci dolli daal di koy forcé. Waaye nag mbokk yi, muy lu doy waar ba yegg ci lool. Li nga xam ne moom mooy version yi ca njëlbeen jaxasoo woon na, waaye ba ñu demee ba ci kanamu alkaati ya lépp leer na. PI Sidibé la ñuy duut baaraamu tuuma, moom ab immigré la boo xam ne muy ab moodu moodu boo xam ne dafa ñëwoon vacances. Bi mu ñëwee vacances nag ci la ko nattu bi dal, xawma moom moo ko teg boppam en tout cas. Waaye nag li ci mënte am it mooy xale bu jigéen bi moom waa kër docteur confirmé nañ ni egg nañ ci kawam. Alkaati yi def nañu ab enquête, PI Sidibé mujj naa nangu ni yegg na ci kaw xale bu ndaw bi. Ci noonee sax lañ ko teg loxo ba mi ngi foofee ca nungu siin. Kon mi ngi noonu mbokk yi, lii moo nekkoon suñu actualité des faits divers. Amoon mbégte ak contentement di leen ko tegal fii, di xaar seen réaction ci commentaire yi, di jaajëfal ñëpp, di leen jox rendez-vous ëllëg ci beneen numéro sama gaay yi.